Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na jàmm Yàlla nekk si yéen ak yërmandem ak barkeem. Di leen nag jéggalu bu baax ci gëj a def vidéo bi. Ay yitte rek, ay programme yu ndaw moo ñu tënkoon, mais bu sottee rek di ngeen xam ne programme yi yu am solo la. Ah, mbokk jullit yi, bor garaaw na de. Man de xaw ma woon ne nii la garaawee. Ñu teewlu Oustaz Niang Mbaye mu indi si ay leeral.
Mbokk jullit yi, ñu ànd xam ni bor day ameel nit bor wala lekk alali jaambur ci lu jaarut yoon ba faatuwaale ko, loola musiba yu rëy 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 moo ci nekk.
Surtout jamono tey jii.
Nit ñu bare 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 dañ koo sàggane.
Waaye nit ku amee bor te xam àq bor dëgg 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 dëgg, kooku su tëddee est-ce que dina mën a nelaw?
Bu guddee du sëddi, su tëddee du mën a nelaw.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de
Bokkoon na ci ay ñaanam te ñu xam ko, mooy da doon ñaan sunu borom Yàlla musal ko ci bor, muy ameel nit bor.
Ah, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy ñaan Yàlla pour mu musal ko si, ñun de war nañ ko moytu bu baax te di ñaan Yàlla mu musal ñu si.
Ba ca gën a doy waar, gën caa tiitlu, gën caa raglu,
Ah, boobu mooy ban?
mooy nit ki nga xam ne dafa faatu, fekk bi muy faatu mi ngi yóbbaale ay bor.
Yàlla nañ si Yàlla musal. Am na benn saxaaba bu ñëwoon di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko,
Mu ni ko ndax su ma faatoo fekk ci jihaad laa faatoo, est-ce que samay bàkkaar sunu borom dana ma ko faral? Mu ni ko waaw waaw, sunu borom dana la ko faral su fekkente ni njàmbaarte nga àndal di avancer rek arrière te sàkku tiyaaba, ba mu des bàkkaar boo xam ni borom la ko yóbbee.
Loolu de mooy tekki ne diggante nit ak nit Yàlla da siy maandu.
Mu ni loolu moom du saay wax, waaye Jibril moo ma ko déey, nee na sunu borom nee na moom bàkkaar yépp dana ko fomp ba mu des bàkkaar bi nga yóbbaale mu dib bor.
Ciy bor.
Imaamu Tirmisi nettali nañu jëlee ci Sawbaan, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko ak ruwam tàqalikoog aw yaramam, nee na sunu borom dana ko tàbbal àjjana fii ak mucc na ci ñetti yëf yii.
Mooy yan ak yan?
Bi ci jëkk mooy rëy. Xam ngeen yonent bi nee na ku rëy du tàbbi àjjana.
Dëgg la. Ñaareel bi nag?
Ñaareel bi mooy bor, day fekk da ngay mucc ci ay bor.
Ciy bor.
Ñetteel bi mooy xulul, mooy li ñuy tuddee sariqatu maalil aam, alal joo xam ni kees galaak, alali réew mi laak, alali ministère balaak, alali jàkka jàkk.
Waaw, mooy alalu mbooloo rek.
Alal ju mën a doon joo xam ni mbooloo ko moom, séddalee guñ ko wala boog dañ koo teg fa barab nga daal di cay jël, nee na su fekkee loolu la moom sag dem àjjana wóoragut. Su fekkee da ngaa am ay bor, sag dem àjjana wóoragut. Su fekkente ni da ngaa am ku rëy gu nekk ci yow, sag dem àjjana wóorut. Xadis boobu imam Nasirul Albani wéral na ko ci saxiixul jaami.
Waa Oustaz, yan danger ñoo nekk ci bor?
Mbokk jullit yi, bor day danger bi ci nekk yegg na ci yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam, ak ni mu bare woon yërmande, ak ni mu baaxee, ak ni mu yéene nit ñi tàbbi àjjana yi sunu borom ja.
Ndeysaan, wallahi.
Yeggoon na ci ba ki amee bor daw ko jullee.
Nga ni?
Ci jamono bu yëf yi suppeekoo nag ba jullit ñi am doole, mu ni annabiyu awla bil muminin, ku amut lu mu fayee bor da koy fayal ba pare doo koy jullee.
Te jamono jii ñuy dund, bor de jàppewu ñu ko daara, bor ak naan ndox nañ yamale.
Gis nga ay bor ak ay bàkkaar, ku la ko gën a ñemele mooy ku la gën a bon. Loolu ku baax du ko ñeme.
Te nag teg si ñeme Yàlla gu toll noo xam ne am na ñoo xam dañ lay leb te fas yéene ñu laa fay.
Ñu ànd xam ni mbokk jullit yi, bor mën naa dox diggante nit ki sax ak tàbbi àjjana ak lu mu baax baax baax.
Ah bon, mun ngañ si indil ay leeral?
Benn bis yonent bi dafa xutba ba mu yàgg mu ne waaw, yéen mbooloo mi kan moo ci bokk ak diw? Benn waaye daal di yëkkati loxoom ni ko ah, man de mii mbokkum deretam laa. Yonent bi ni ko waaw, ñetti yoon maa ngi laajte wuyu woo ma, lan moo tax woote bu njëkk bi wuyu woo ci? Man moo ne li ma nar a wax jàmm dong la di, musiba amu ci di. Inna arrajula alladi maata fiikum qad ihtubisa an il janna.
Loolu lu muy tekki?
Ki nga xamante ni mooy seen mbokk mi faatu ma nga buntu àjjana ba léegi mënagul a dugg.
Loolu lu ko waral?
Min ajli dayni alladi alayhi, ab bor bu mu amoon.
Benn bor wala ay bor?
Waxul ay bor de, waxul ay bor yu mu amee woon, ab bor bu mu amee woon, muy benn bor. Nee na fa in shi'tum Fafduhu, su ngeen ko bëggee njotal, bu yeboo ngeen gaaw fayal ko bor bi ngir mu dem tàbbi àjjana. Wa in shi'tum, bu leen soobee nag, faslimuhu ila adabillah, bàyyi leen ko mu dem sawara. Kon benn yoon, kon mbir mi yegg na ci ba nan ko gaaw fayal ngir mu sauver. Bu fekkee gaawuñu sauver ko, kon nañ ko bàyyi mu dem sawara kon.
Ah, mbokk jullit yi, lii nañ leen indiloon tey, moom mooy amee bor. Ah, kon gis ngeen ne bor garaaw na, war nañ kaa moytu bu baax, te di ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci bor. Lu si jub ci wax bu ñu xam ne si buuru subhaanahu wa taala la, lu si dëng ñu xam ne jàmm bu matadi moo doon fàttali boppam di leen fàttali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.